Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeer. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mi moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal.
Woote leen gaaw ci 77 169 13 13, 77 169 13 13.
Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal moo neex. Gis nga Sénégal, Sénégal du bouger centimètre. Da ngay ubbi sa société di liggéey, xoola ngay liggéey de, ubbi sa société, géwél yaak jéegu buru bara ya jóge fale, xoola ñëw ne dañuy woyaan woyaan. Yow yaa xayt mu laara société dinañ fa woyaan. Ban société la ñuy woyaan? Amul ci àddina. Société yi tëj yépp woyaana ko tëj. Puukare, ngistal, baax ci alalu jàmbur. Yow alalu jàmbur nga cay baax, jël sa alal dugal sa poos, kepp ka fa mu ne muut, nga téye ko fa, maye woo, saraxe woo, di baax ci alalu ba jàmbur. Bu ñu waxee ngay jaay sentimental. Foo santiwee, foo baaxee, foo gentiwee? Ci alalu jàmbur ngay baax, ci alalu jàmbur ngay gentil, loolu mooy baax. Sénégal, génn leen ci yi ngeen ne, bàyyi leen seen jikko yi ngeen di foowe. Munta ne société booy liggéey amul sentiment. En matière de travail dañ ne la xoola, y a pas de sentiment. Nit ki da nga koy fekk këram fa mu dëkk, boo koy ñaan nga ñaan ko mu may la. Waaye yow ci place liggéeyukaayam nga ne na fa baax, lu tax mu fay baax te moomul la mu yor? Lan moo tax mu fay baax te moomul li mu yor? Bu ñu waxee ngeen naan nit ki dafa soxor, daa iñaan, daa iñaañati. Gis nga Sénégal gii, billaay ku ñu ci ne da ngaa baax, ren di nañ la ba nga dee, suuli la ca armel ya, ñëw toog di lekk seen ceebu jën, naan seen ataaya, naan la dangaa baax. Looloo fi am. Yow nga denc sa xaalis sa biir poset, ñuux ko fa ba mu dëgër, nit ñëw ci société, dégg nga, ngay baax, jaay baax. Bu ñu waxee nga ne noo garaawul, dimbali ko rek, xam nga c'est le Sénégal, Sénégal dañoo mën a partager. Ah, lu tax partager gi? Yow nga jël sa xaalis ñuux sa poset, partagé woo ko, di partager yëpp jàmbur, loolooy baax. Sénégalais yi nag, yéen génne leen foofu ngeen nekk nag, baaxul, yéen a ngi tardé. Société yi tëj yépp looloo ko tëj. Baax ci alalu jàmbur, loo xam ne moomoo ko, nga cay jaay baax, danga ko moom. Sa kër bàyyi ne muut, boo toggee sa añ tëj sa buntu kër, añ ak sa njaboot, doo ubbi buntu kër ga naan kaay leen añ. Ah, léegi yëfu jàmbur daal nga ne naa ko pasar pasaree mu jeex. Fan ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Te yéen kenn du leen wax da dëgg. Yéen a ngi saytaane, fumiste rambaaj. Yéen i saytaane la ak fumiste rambaaj. Génn leen ci seen yi ngeen di rek. Bu ngeen buggee avancer, xoola, dangay baax ci sa alal, ñeme sab der. Boo yoree sab xaalis, dindi la ca sa pochette, booy mayee nga maye, loolooy baax. Waaye denc li ci sa pochette mu ne fa muut, nga denc ko fa, yow di baax, tëj sa kër baay, ñu togg ceeb bu ne muut, nga tëj kër ga, woowoo kenn mu lekk de, dangaa tëj kër ga, ngeen lekk yekk yéen ak seen njaboot. Lu tax génnoo ca mbedd ma naan kaay leen añ? Ah, yow nga ñëw ci yëfu jàmbur nag bëgg a faa baax. Moo am fépp nag, société yeeg yëpp moo am fépp. Foo dem balaa maa day ñu jaay mbokk ak mbokkoo mbokkoo, saytaane, fumiste, rambaaj. Génn leen ci yooyu ngeen nekk, moo leen tardel. Yëfu jàmbur, yëfu jàmbur la tudd. La nga moom ñuux ko sa poset, dee ko génnee di ci maye, ñu xam ne yow dangaa baax. Waaye fekk société jàmbur di ko gérer, dégg nga, Bu ñu xëyee ñëw ne la ngami bot di la xool nag, loo yor jox leen. Bés boo daanoo ñooy tax njëkk a toog di la jëw. Ah, moom kay daanu na, société ba dakaa mën a yor. Mooy yow kooku xamoon nañ ne dina daanu, mënu koo yor. Yéena ko daaneel, ku fi daanu yéena ko daaneel. Ba pare jéggi ko jàll di wax lu ñaaw ci moom. Sénégalais yéen laay wax, bàyyi leen seen jikko yu soxor iñaan yi ngeen yore fii. Munu leen a wax a wax a wax a wax, xoola ba nit ñi duñ dem ca kanam, munu leen ci tus. Da ngeen di sonn, seen xol bay xut-xuti di gundaandaat te munu leen ci dara nag. Nit ñi dañuy avancé nag, dañuy dem ca kanam de. Lan ngeen ci mën? Nit ñi dañuy dem ci kanam, munu leen ci dara. Nit ñi dinañ avancé, dinañ dem ci kanam. Bu ngeen buggee baax, da ngeen di ubbi la ca seen poset maye ko, ubbi seen kër baay yay togg a ceeb, tibb ca indi di jox, di leen jox ñuy lekk. Loolooy baax. Waaye di baax di baax sa alal ci alalu jàmbur, foo ko teg? Ah, bu ñu waxee ngeen naan waaye Sénégal la kay, lii garaawul, moom kay partagé dafa baax. Booy partagé da ngay partagé li nga moom. Tax du ngeen partagé li ngeen moom? Ku ne jël sab xaalis ne ko mu ci sa poset, mu ne fa bu xaaral ngay baax ci yëfu jàmbur, nga ne yow da nga baax. Foo baaxee? Fan la sa mbaax nekk? Fan nga baaxee? Baaxoo, santoo Yàlla. Foire ak boutique ak société, da ngay gis nit ñi dem di woyaanaka, yalwaanaka, ñaanaka, def yëfu puukare. Lu fi daanu yéen a ko daaneel. Ku fi daanu, société bu fi daanu yéen a ko daaneel. Bàyyi leen seen yooyu ngeen nekk nag, baaxul. Nit da ngay baax ci sa alal, nga ñeme sab der. Boo baaxee ci li nga moom, kenn du la wax dara. Waaye yow nga jël alali jàmbur nga ne danga cay baax, foo ko teg? Danga ko moom ba di ci baax. Li ngay baax moomoo ko. Boo ko moomoon doo ko mayee. La nga moom yaa ngi ko ne bokk sa kër, leneen la nga ne ko bokk ci sa poset, maye woo ko. May leen nit ñi jàmm nag, may leen nit ñi jàmm. Su ma jógee foofu, nee naa damay dem ci Massa Issa Dieye, Fatim Penda ak maa ñaan mu ngay def sañseem yu rëy, di def ay soiréem. Ay waay, Massa Issa Dieye, Massa Issa, Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar waali, ñoo téye nii Sénégal. Woy li woy li, xoola, ñoo téye nii Sénégal, woy rek la ñuy def. Non, man dama leen bëgg, dañoo mën a woy. Xoola, gis nga sama vidéo nag, bere fag yaa xayti mulaanaa, xoola, waru ko woon a am. Nee naa la nag am na beneen astuce bu ma leen di jox ci laveur oto yi, ñi nga xam ne dañuy raxas ay oto. Nee naa la raxaskatu oto yi dafa am ñu ci honnête. Man fa ma demoon di raxas, ñooñu dañoo honnête. Hello guys, xoola, nee naa la, xoola i publicité bi danga ma koy may. Tita Owal bu nekk Ngaparou, xoola station Tita Owal bi nekk Ngaparou, boo fa ñëwee, xoola boss bi, nee naa la moo lay raxasal sa oto. Nee naa la, xoola, xam nga boss yi dañuy bàyyi employé yi ñuy liggéey, moo tax société yu bëri tëj. Waaye nee naa la, xoola kii ba pare, li ma gën a neex ci ñoom, xoola, Mariasin lañ ma rëkkal, Waly Seck lañ fi rëkk ca suba ba tey muy woy. Xanaa waalee mën a woy. Ñii na nga xam lu baax. Xoola, nee naa la sama oto bu setee ñoom la, mi ngi nii, ñoo may raxasal. Du ma raxasee fenn sama oto bu ci ñoom. Xoola, ñii ñoom meilleur. Oto bi dañu ko désinfecté. Xoola, sama xarit baa ngi nii. La ilaha illallah. Ay waay, kuy liggéey la ngay liggéey, nanga ko def ak xol bu sedd. Tey sama xol daa sedd, ma kontaan ba mu gundaandaat. Xoola, ba ma fi ñëwee ba tey di raxas suba ba tey, mënumaa jógee ci station bi, ndax xam nga lan, Mariasin lañ ma rëkkal muy woy rek di ma rëkkal ci laala bi. Xam nga ci laala boobu muy damaa pooja pooj ba sama tànk yi metti. Kuy raxas oto nag, na nga ñëw station Ngaparou Tita Owal. Xoola boos bi moom te yow te doo di nelew rek ba sa taat tàng. Boos yi dee leen liggéey nag, jug leen liggéey. Boos yi jug leen liggéey, bàyyi leen bëgg dimanche nag di nelaw rek jëmale ilaa yow mi diini. Xoola lii ci samay chronique di ngeen ko ci gis. Kuy liggéey da ngay jiitu ca liggéey ba, waaye bàyyi say employé ñuy jëmba rek di teg. Nee naa la ba ma dalee di raxas ba tey, tey la oto bi gën a. Xoola, tey laa gis ku ma jonjal yii jonju inama as ndeke jonju inama am na. Jonju inama la ma jonjal oto bi, oto baa ngi nayi di belli di tàkk. Xool leen, man sax dama cee nayi waale belli ci tàkk ci. Xoola vidéo bi, da ngeen koy gis samay chronique, di ñaax boss yi ak patron yi, di leen wax ne liggéey da nga cay jiitu, bu koy defee say employé di ko gis. Xoola, mën la caa fekk si loolooy àddina. Xoola nag, xaar leen ma ba ci kanam ak samay chronique. Waxtu am dara du xew. Station Ngaparou Tita Owal, maa leen may publicité boobu ndax seen baax.